Jërë ngeen jëf mbokk yi, waxoon naa leen keroog ni leen bisu gàmmu li Waly Faye war a def fii ci Tivaouane ngir terale ko taalibe Seydi Hadji Malick yi, waaye terale ko ñi nga xamante ni ñooy soppe Seydina Mouhamed. Baye Waly, baa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Mbengue Diop.
Baye Waly, jëf ji rëy na, lan moo ko waral?
Sant Yàlla, sant Yàlla, alhamdulilah. Borom bés bi ëpp na lii.
Wallahi la.
Waaw, ëpp na lii. Dañuy wax naan rien n'est plus beau pour Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun suñu sëriñ bi ñu am tàntalul boppam, ki gën ñëpp la tàntal.
Yonent bi sallallahu alayhi
Waaw, kon nag bu xewlee nag war nañ caa mën a def suñu kem kàttan.
Dëgg la.
Waaw.
Dama gis dressage bi, basse bi 600 mètres carrés. Ci suba ñu xëy wàcce alquran, jàng yi nga xam mooy bindu Seydul Hadji Malick yi, di waxtaane Mam Maodo, di waxtaane mag ñu baax ñi, te loolu chaque année day am.
Waaw, fa tabaarakallah, xam nga kër gi tam ñun dañu am suñu imaamu kër muy Alaaji Mbay Gueye. Lépp lu spiritualité rek moom moo ko yore. Mu nekk taalibe Cheikh Aqat boo xam ne tam jaar na ci loxo suñu maam Abdou Aziz Dabakh. Kon nag fa tabaarakallah, bu melee nii, nii rek la war a mel. Nii rek la war a mel, macha Allah.
Mais Waly, sa cofeel ci Seydi Hadji Malick lan la?
Lu kenn xamul rek.
Ah.
Lu kenn xamul rek, juddu ci, yaru ci, màgg ci rek, xamuñu lu dul loolu. Ci suñuy bàyyi, suñuy maam ba léegi. Loo xam ne nag li Cheikh Tidiane Samb di wax rek naan dëgg bi jam baay jam maam, bu jamul sët, sët moo teggi yoon ba. Yàlla bum ñu dal.
Amiin yaa.
Ah, Yàlla bum ñu dal, loolu rek la.
Baye Waly, kon daal ni man li ma jaaxal mooy genre place yu mel nii ci yenn cérémonie yu mag yi laa ko daan ay Amérique, ay yenn cérémonie yu mag yi Ndakaaru, tey nga indil ko Tivaouane bu Seydi Hadji Malick.
Waa, Tivaouane ëpp na lii.
Ah.
Tivaouane mérito na lu ëpp lii. Te bu ñu amee lu ëpp lii dinañ ko fi def, incha Allahu rabbi.
Yaa ngi am yéene boobu.
Te buñ ko amul tam dinañ ko jéem ba keroog suñ borom dañu ko mën loo.
Allahu akbar.
Nañ ci sabablu ba Yàlla mën loo ñu ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu. Kii mooy Baye Waly, taalibi Seydi Hadji Malick bu mag bi. Gis ngeen li mu def ci jouru gàmmu ngir terale ko taalibi Alaaji Malick yi. Incha Allahu rabbi, fépp foo xamante ne taalibi Alaaji Malick ci jàmbaaram yi teral nañ taalibi Alaaji Malick yi, teral taalibi yonent bi, dinaa dem ba ci ñoom wan leen ko. Waaye Baye Waly, niveau bi fi mu yëg sori na nag.
Waaw, Yàlla na dem fu gën a sori fii.
Maa ngi lay sant baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Yaay booy, tey da ngaa ñëw Tivaouane bu Seydi Hadji Malick gàmmu si.
Waaw, damaa gàmmu si sama doom. Sa fekk si dalal sama doom Waly Faye, sama doom mag, man may yaayam bi nekk Dakar di ko yar. Mi nga fekkoon Caajaay.
Waaw Waly, suñu biir waxtaan daf lay cité lu bare bari ni yaa ko yar bi muy jàng ci yow la nekk.
Man la ne loolu moom am na, loolu dëgg la, moom am na, ci man la nekkoon. Waaw, xale bu baax bu bëgg diine. Waaw, nii la ma sa mel.
Loolu mën a wax ci Waly?
Ah, Waly day su ma doon wax ak yow fii du ma pare, waaye ci gàttal rek. Diine ji ba pare, diine ji ku am diine la. Ba muy dugg ci jël ay tarixa wirde yi, boobu mi ngi jàng nekk seconde.
Boobu xale la.
Xale bu ndaw la, seconde la doon def lycée Blaise Diagne.
Allah.
Ñu dëkk Fass, jege kër Serigne Moustapha Sy. Ñoom ñu formé fa daaya, dem ci kër Serigne Moustapha, Serigne Mansour Jamil jox leen tur, tuddee leen Jiraani Seydi Jamil, muy dëkkandoo yi. Kër ga lañ daan jànge Taysiir, di ko jàngantu, di daayira ci kër ga, di jàngantu Taysiir ba mokkal ko. Lii da koo yàgg bëgg, lu mu yàgg bëgg la diine ji si kër Seydi Hadji.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Olof nee na ki la jur dalaa wane, waaye ki la yar dalaa weer.
Moo koo seede.
Lu Waly mel ginnaaw Yàlla yow.
Ginnaaw diine daal moom li muy def ci mbokk yëpp, loolu moom mënuñu koo lim tey, waaye comme tey dañoo nekk ci bésu lislaam, diine ji la ñuy jën a jëgën a farataal.
Jërëjëf.
Waaw, diine.
Lépp dina am. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ñëwoon naa Caajaay fekk la fa ci sa doom ju baax ji Baye Waly, bisu Seydina Muhammad bi, woote Seydil Hadji Malick, mu jëf jëf ju rëy ji. En tant que yaayam, lan ngay wax ci Waly?
Xanaa di ko sant rek, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla musal ko ci seytaane, lafal ko jat. Te nii muy def nii ci tàntu yonent bi, Yàlla na ko Yàlla mën loo mu di ko fa def at mu jot.
Amiin yaa.
Barke yonent bi.
Amiin yaa.
Yàlla yokku ko te musal ko ci seytaane.
Maa ngi lay sant baax. Sama yaay daa mel ni mënewul wax. Ana waa Caajaay?
Ñu nga fa.
Waa Caajaay ñëw baax.
Wallaay dëgg la kay.
Ñëw naa fa dugg ci mbokk yi, ndeysaan, ñoom ñëpp ñu teral ma ndax Waly.
Waaw, loolu am na.
May wax Waly ni ko li ma xaw ma lu ma ci xam, mais sa yaay de xam naa moo gën a yaru ci àddina. Jërëjëf yaay booy, kontaan naa.
Waay kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Lan moo tax nga baax?
Yéen a bëgg na baax de, macha Allah.
Soxna Ram, est-ce que xam nga ni lu Waly baax baax baax, soo tëjoon sa kanam ci kër gi kenn du fa ñëw?
Ah déedéet, loolu waruma nag, macha Allah.
Gis ni bu ñu ñëwee ci kër gi da nga nuy yaatal, wan nañu ni Waly sa mooy sa borom kër, mbaax gi Waly baax nga baax.
Loolu moo ma war ndax sama borom kër dafa yaatu, boromi nit la. Kon man ubbeeku rek moo ma war, macha Allah, loolu rek.
Loo wax ci jëf jure jëf jure ji mu jëfal Seydina Muhammad?
Ah macha Allah, macha Allah, ndax moom xolam moo rëy te lépp lu mu def rek ci bésu yonent bi rek xeeb na ko, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax, nit koo xam ne daal ku généreux la, macha Allah. Kon daal nañ ko ñaanal Yàlla rek, macha Allah, nañ ko ñaanal.
Dégg naa lu Waly def xem nga ko.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Dégg naa ku bëgg a may junni sax nga ne ko def ko 2000.
Looloo war ndax yonent bi jar na ko, macha Allah, yonent bi jar na ko.
Yàlla Yàlla barkeel lu ngeen am.
Allahumma amiin, allah.
Ki yonent bi, ñun ñi ñëw ci kër gi de bëgg nañ ci yow.
Incha Allahu rabbi, ñun
Yàlla Yàlla defal loo am ak moom, yàlla na leen Yàlla def milliardaire ci barke.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk ñun ñëpp ñu.
Ñëpp ngi lay sant, ñëpp ngi lay gërëm.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf.